أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن قد خلق السماء معلما نبيه الأسماء، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Fa tabarakallahu, ñu dellu sant suñu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, julli ci sang bu tedd bi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, weer wi ñu nekk di weeru koor, di sangu weer yi, ñu toll ci 10 fan yu njëkk yi, ñu ñaan ci lépp luñ ci jaamu Borom bi, Yàlla na ko Yàlla nangu ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Seex Seydil Hadj Malick Seye moo dellusiwaat ak yéen fii ci seen télévision, seen ëtt Canal Banlieue TV, tabarakallahu, di fas yéene joxe tafsirul Quran bi ñu fi baaxoo di def. Mu mel ni sant suñu Borom bu baax, nuyu kilifa yépp nag, jiital ci kilifa kër gi tabarakallahu ak ñi mu seqal liggéey bi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñaan suñu Borom yal na Yàlla doon leen defal leen jàmm, jàppale leen ci biir ak ci biti. Mu mel ni suñu bind tey ñu ngi fas yéene tàmbale ca suuratu Baqara, ndax bi ñu fi jaaree waxoon nañu Fatiha ak la ca aju, waxoon nañu it ñaata aaya la moom Fatiha, waxoon nañu njëriñ yëmu ëmb. Ñu tàmbale woon ci Baqara rek, wax ni sababu nuzul, cause bi tax suñu Borom tudde ko nag moom saar wi, mu nekk saar woo xamante ni moo gën a gudd ci Alquran, aaya wi gën a gudd ci Alquran nekk ci atti diine lislaam yu ci baree bari am ci biir saar wi. Bismillahi rahmaani rahim. Ci turu buur bi lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. Arrahmaani, moom mi xéewalaate fii ci àdduna, képp ku am xéewal mooy ki la ko jox. Arrahim mooy yërëmaate ëllëg, te ku mu yërëm dina la dugal ca këram gu tedd ga di aljanna. Yàlla ci suñu Borom boole subhanahu wa taala. Baqara nag waxoon nañ leen lu mu toll ci ay saar ak ay aayaat. Suñu Borom tàmbalee ca saaru Baqara ay araf, araf yoo xamante nii képp ku dal ci lañ lay tàmbalee. Mu tàmbalee ko ci alif laam miim la ko tàmbalee. Te araf yi mu ko tàmbalee ay araf la yoo xamante ni dafa am lu muy junju, ndax moom buur bi moom rek moom lépp, moom buur bi moom rek moo sañ lépp, moom buur bi moo am, moom rek moo moom lépp, moo am lépp. Kon nu ko neex lay tàmbalee mbiram te kenn du ko wax lu tax. Mu tàmbalee Baqara nag ci alif laam miim. Alif laam miim nag bari ay coow yu ci boroom xam-xam yi wax lool lool, mu bari lool. Waaye li ci gën a siiw, dañu wax ni suñu Borom moo xam la mu ca namm ci ñetti araf yooyu ba tàmbale leen ci Alquran. Am ñu ne déedéet, alif mooy Allahu, laam gi mooy laa ilaha illa allah, miim gi mooy Muhammadu Rasulullah. Te borom téere yépp dañoo d'accord wax ni Alquran boo jàngee benn araf, suñu Borom da lay bindal 10 tuyaaba. Boo nee alif rek am nga 10 tuyaaba, nga ni laam am nga 10 tuyaaba, nga ni miim am nga 10 tuyaaba. Kon boo jàngee alif laam miim rek am nga 10 tuyaaba. Moo tax mbokk yi, Alquran ngëneelam dafa bari doole lool. Boo koy jàng rek, boo koy jàng rek, suñu Borom bindal na la tuyaaba 7 at ci li nga paase ak 7 at ci ginnaaw, faral la 50 bàkkaar ci at yi nga paase yépp. Te moom Alquran, képp ku ko mokkal, suñu Borom xaraamal na jëmmam jooju sawara, aljanna la jëm. Te moom mi mokkal Alquran, suñu Borom dina jéggal 70,000 nit ca xeet woowu bokk. Am ñu ne déet, 70 doomu aadama ca xeet wa mu bokk ak askan wa mu bokk.
Yow mi nga xamante ni yaa mokkalul alquran toog di ko jàng nag, suñu borom nee na dama lay bëggal sama bopp, dama lay xiir ci sama bopp, dama lay terale ëllëg aljanna, te dinaa la booleeg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga bokk ci ay soppeem. Moo tax saa yoo jàngee araf yooyu rek, kon yow composé nga, dugg nga ci alquran. Mu ne alif lam mim, suñu borom moo xam la mu ca nam. Zalika alkitab, moom rek mooy téere. Kon beneen téere bu fi nekkoon dàq na, moo xam Tawraat la, moo xam injil la, moo xam zabuur la, moo xam ni ni mel ci yeneen téere yi wàccoon ci Muusa ak Isa ak Ibrahima. Téere Seyduna Muhammad bii di alquran dàq na leen. Moo tax mu ne zalika, moom képp rek dong, alkitaabu mooy téere. Laa rayba, amul benn sikki sàkka, amul lenn lu ñuy nattable, amul lenn lu suñu xel di jax-jaxal. Fii nekk na ca moom alquran googu hudan jub, jub moo ci nekk. Njub gi nag rek waroon na doy pour ñu jàng alquran, ndax ku la ni boo jàngee alquran jub, boo jàngee alquran tegu ci yoon, boo jàngee alquran mucc, kon jëmmi jub rek waroon na tax ñun ñëpp ñu sonn ci alquran. Suñu borom ni laa rayba, amul sikk sàkk, fii nekk na ca hudan njub. Njub googu ñan ñoo ko moom? Mu ne lil muttaqiina, ñeel ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla ñoo ko moom. Ragal Yàlla nag, mbokk yi, yombul. Ragal Yàlla dafa jafe. Mooy bàyyi sa borom xel foo toll ci ay santaaneem, mooy te di ko ay tereem, ay lëmu sib doo ko seen ba ca yegg. Loolu lépp dafa bokk ci xeetu ragal Yàlla. Benn bindkat dafa wax ni fa taqwa Allahi ma jaawaratu qalbu mri'in illa wasal. Dafa wax ni képp ku ragal Yàlla nekk ci yow, bunt boo fëgg mu ubbeeku, lépp loo songu daan ko. Seydina Ali nag dafa waxoon ni pour ñu xam nit ku ragal Yàlla la wala ragalul Yàlla, dañu koy natt ci ñeenti mbir. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne bu njëkk bi mooy al amalu anit tanzili. Ñu xool nit kooku nan la mel ci alquran. Bu fekkente ne alquran jaral na la coono, alquran jaral na la xiif, alquran jaral na la wéet, alquran jaral na la beru, alquran jaral na la tilim, alquran jaral na la lu bari bari, yow moomu kat dinañ la boole ci ñi nga xamante nii bëgg nga alquran te bëgg nga ñu ñog suñu boroom, mooy al amal bi tanzil. Seydina Ali wax ni ñaareel bi wal istidaadu li yawmi rahil. Bokk na ci xeetu taqwa mooy ragal borom bi, bàyyi xel borom bi, ngay préparé, xam ni bés dina ñëw ñu yóbbu la fële ca sëg ya, bés dina ñëw nga wéet ak sa bopp ci bàmmeel, bés dina ñëw suñu borom daal di lay laaj, te bu mu lay laaj yow képp rek dong yaay nekk ak sa taraay. Seydina Ali nee na di xalaat bés boobu foo toll bokk na ci xeetu ragal Yàlla. Ñu ne ko ñetteel bi mooy ban? Mu ne ñetteel bi mooy alqanaatu anil qalili, nga doylu. Doylu dafa am solo. Nit loo mën a am ci àdduna rek doylul. Boo doyloo di nga noppalu, waaye di nga noppale, di nga noppalu waaye di nga noppale. Te it say soppe dinañu kontaan, ndax dinañu xam ne suñu waaj ko doylu la. Doylu mooy lépp. Benn bi dëkk dafa wax ni alqanaatu kanzun laa yafna. Doylu magasin la boo xamante ne du jeex fii ci àdduna, waaye du jeex àllaaxira. Ñu ne ko ñeenteel bi mooy ban aliyin? Mu ne was sabru, mooy muñ. Nit day mën a muñ. Soo muñee ci jafe-jafe yi, muñ ci nattu yi, muñ ci gàllankoor yi, bés dina ñëw suñu borom génne la ci gàllankoor yooyu, génne la ci nattu yi, génne la ci jafe-jafe yooyu, ndax muñkat nga woon. Seydina Ali ni ñeent yooyu képp ku mu nekk ci yow rek, yow am nga garaatu ragal Yàlla te muy taqwa. Suñu borom wax nañ ni ci alquran laa rayba, amul sikki sàkka, fii nekk na ca hudan njub lil muttaqiina, ñeen ñi ragal Yàlla. Waa ñu ne ñi ragal Yàlla ñooy ñan? Moo ne ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xamante ni allazina hum yuminuuna bil xaybi, mooy ñi gëm kumpa. Ñun ñëpp dañoo gëm kumpa. Lu tax ñu gëm kumpa? Gëm nañu dee am na, waaye masaguñ ko. Yal na yéex, yal na Yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanam a kanam. Gëm nañu aljanna am na, gëm nañu sawara am na, mais déggaguñu kenn ku fa dem ba ñëw. Waaye gëm nañu bàmmeel am na, waaye kenn duggagu ca. Yooyu yëpp ay kumpa la yoo xamante ni doomu aadama daf fa war a gëm. Boo ko gëmee am nga garaatu taqwa. Mu ne ko ak ban? Mu ne wa yuqiimuuna salaata, ñuy saxal julli. Julli ñu koy saxal fu ñu mën a toll. Ñuy julli fajar, Suba, di julli tusbaar, di julli tàkkusaan, waaye di julli timis, waaye di julli gée, ñu koy defee ca jàkka ja ak ca mbooloo ma bu dee góor, bu dee jigéen na ko defee ca biir néegam ngir mu mën a wéetal boroomam. Wa yunfiquuna mimma razaqnaahum, ñuy dépensoo li leen suñu borom wërsëgal. Nit day dépensoo la ko suñu borom wërsëgee. Bu fekkente ni yow sa dépense 2500 la, yam ca. Bu fekkente ni yow sa dépense 1000 la, sante ko sa borom. Bu fekkente ne yow gën nga néew le loolu, xamal ne loolu la cëre, loolu la borom bi cërale, ndax borom bi moom mooy cërale ay wërsëg, te wërsëg jiitu na suñu dund.